Wonalo ndigal bàyyi góor may sa bige Kumba Faal borom faraxati canjar ndiyem daba mam say njaayoy ndigal faal jambaari xel koom jambaar.
حسبنا الله ونعم الوكيل. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا.
La porte, Babul Mouridine, la voie qui mène vers l'éternelle et lumière divine, la lumière qui dans nos cœurs reflète les salihines. Mame Lamp, son nom, connu par les anges ainsi que les djinns. L'envoyé qui vient nous montrer un envoyé Cheikh Khadim de Mbacké Bawal, Mbacké Kadior et partout à Ndiarème. Il a servi le Cheikh Ahmadou Bamba, petit-fils de Mame Maram, en lui pointant le doigt et dire qu'il détient le monopole des karamas. Cheikh Ibra a montré le chemin qu'on poursuit maintenant. Jaarama Mam, voilà sa mission maintenant. Abo Rijalillahi, borom Yàlla mbaa jàmm ngam. Ton travail restera universel. Jaarama Mam. Sëgg benn sigi benn, Cheikh Ibra moo ko fi indi. La manière dont vivaient les ceddo, Lamp moo ko fi dindi. Toppin wi ak doxin wi moo ñu ko xamal. Le slogan des Baye Fall, jëf jël jël, mam moo ñu ko tàmmal.
Cey Cheikh Ibra, góor dëgg bàyyi Lalla Fall, ndeke coow li coow li yow la.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall.
Jaraw lakk Sidi Ibrahima Fall.